Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi zidni ilma. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkele ci feetu lislam bi ñu jóge, di leen ci baalu ak bu baax a baax a baax, di leen baal yéen ñëpp, di leen wax déwénati, ñaan Yàlla mu boole ñu baal ñu teewukaat yu bëree bëree bëri, incha Allah, at mu ñëw dàqal ñu. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, lépp luñ ci ñaan lu nekk, Yàlla nangul ñu ko, incha Allah, def ko ci ñun, def ko ci yéen, def ko ci suñu njaboot, def ko seeni njaboot, incha Allah. Pay gi ci ëpp Yàlla na doon aljanna, Yàlla fayee ñu ko, incha Allah. Di ndokkeel ñi nga xam ne ni ñoo demoon aji Màkka, incha Allah, Yàlla na Yàlla nangul leen ñoom ñëpp. Lépp luñ fa jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, lépp luñ fa ñaan, Yàlla nangu ko. Ñi demagul ñëpp, Yàlla yóbbu leen, incha Allah. Ji ndokkeel yi ñëpp, macha Allah. Bu ko defee kon ñu daal di dellusiwaat rek ginnaaw ba ñu bëree 2 semaines, je pense, wala 3 semaines, ñu daal di ñëw reprendre nag, commencé waat suñu njàng mi, incha Allah. Waaw, di leen yëgal ne maanaam yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na ma yëgal leen ne leen, waaw, seen jotaay bi bokk na ci jotaay yi nga xam ne ni Yàlla daf koy sagowoo. Waaw, Yàlla ngi leen di tudd ca péyam bu kawe ba, di leen sagowoo ci toogaay bi nga xam ne dañu ko toog ngir jàng téereem bi, jàng alquran ji. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ab yóbbanteem la. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee kon xam naa ne dañuy dem rek directement, incha Allah, ci cours bi. Balaa ñuy dem, d'abord lu ma leen fi waxoon, waxoon naa leen ci wàllum certification yi. Donc pour ngeen gën a góorgóorlu, wax ne incha Allahu lii exemple la ci rek. Daañu ñëw, bu ñu paree ci programme bi, du yàgg tuuti nag. Léegi moom, léegi tey ñu àgg ci loolu, def évaluation. Képp ku ko réussir, incha Allah, ñu defal la sa certificat, war na yow suivre nga cours yi ba mën ngaa liiral sa bopp alquran. Ñoo koy signé, incha Allah, jox leen ko. Bu ko defee loolu moom tout daanaka rek, maanaam futur proche la, mu ngi bëgg a ñëw daanaka rek. Bu ko defee ngeen gën cee góorgóorlu, du yàgg tuuti, ay quelques cours tuuti rek ci kanam, incha Allah. Li ma ciy conseillé ñëpp nag, képp koo xam ne ni bëgg na cee am te lecture am xaw na des tuuti, nga gën a góorgóorluwaat, surtout ci phase 2 bi. Ginnaaw boo xàmmee xaraf yi ba noppi, xam araf bu nekk nga xam ko, phase 2 bi mooy phase 2 boobu moom, gën leen cee delluwaat, huit cours yooyu noonu, gën cee delluwaat, gën koo xoolaat, gën cee góorgóorlu. Boobu ku ko maîtriser, boo defee test bi, incha Allah, di nga ko jàll. Mooy phase 2. Phase 2 bi moom lu ci ama am solo la. Waaw, parce que phase 2 bi ku ko man, ginnaaw boo maîtriser araf yi ba noppi, phase 2 bi boo ko mënee, da ngay mën a liiral sa bopp facilement. Donc loolu maa ngi koy bàyyiloo ñëpp xel, ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, incha Allah, yàggatul dara. Bu ko defee kon dañuy daal di dem ci suñu évaluation suratu zalzalati bi ñu mujjoon a jàng, incha Allah, comme ni ñu ko daan tàmm defee. Bismillahi rahmani rahim. Ida zulzilatil ardu zilzalaha. Zulzilat moo manqué fii, zulzilati moo manqué fii. Am nañu fi ida mu manqué zulzilati. Ida zulzilatil ardu zilzalaha. Donc ban numéro moom mooy zulzilati? Macha Allah, waaw, macha Allah, macha Allah. Zulzilati, waaw, macha Allah. Numéro 9 bi moom mooy zulzilati. Macha Allah, gis naa ñu bëri bind na numéro 9 bi, et bien sûr numéro 9 bi moom moo baax, mooy zulzilati, moom mooy vert, donc moom mooy wàcc la di dugg complété foofu, mooy ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha. Athqalaha, athqalaha, athqalaha moo fi manqué. Ban numéro moom mooy athqalaha?
Ban numéro moom mooy athqaalaha? Athqaalaha, athqaalaha. Macha Allah, gis naa ñu bind numéro 2 bi. Et bien sûr numéro 2 bi moom mooy athqaalaha, donc moom mooy vert, daal di dugg complété fii muy athqaalaha. Waqaalal insaanu maa laha, maa laha. Ban numéro moom mooy maa laha? Maa laha, ban numéro moom mooy maa laha? Maa laha. Macha Allah, gis naa ñu bind numéro 5 bi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Et bien sûr numéro 5 bi moom moo baax. Donc moom mooy maalaha, moom mooy vert, mooy wàcc daal di complété fii. Bu ko defee muy waqaala al insaanu maalaha. Yawma idin, yawma idin tuxaddisu mu manqué fi, tuxaddisu door a am axbaaraha. Tuxaddisu, waaw, tuxaddisu. Yawma idin tuxaddisu axbaaraha. Tuxaddisu moo manqué, ban numéro moom mooy tuxaddisu? Tuxaddisu, ban numéro moom mooy tuxaddisu? Macha Allah, gis naa ñu bëri bind na numéro 7 bi, mooy tuxaddisu. Bien sûr moom mooy numéro 7 bi. Ñu ko defee moom mooy vert, daal di wàcc complété fii mooy yawma idin tuxaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awxaa laha. Awxaa, awxaa, ban numéro moom mooy awxaa? Awxaa, ban numéro moom mooy awxaa? Awxaa laha door a ñëw. Awxaa. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaw, gis naa ñu bind numéro 1 bi, macha Allah. Et numéro 1 bi moom moo baax, moom mooy awxa. Waaw, donc numéro 1 bi moom mooy awxa, moom mooy vert, et puis mooy wàcc daal di complété fii muy awxa laha. Yawma idin yasduru moo manqué fii, yasduru annaasu door a ñëw, li annaasu la. Yawma idin yasduru, ban numéro moom mooy yasduru? Ban numéro moom mooy yasduru? Annaasu door a ñëw. Yasduru. Macha Allah, gis naa ñu bind numéro 3 bi, et numéro 3 bi moom moo baax, mooy yasduru, mooy vert, et puis mooy wàcc daal di complété fii muy yawma idin yasduru nnaasu. Yawma idin yasduru nnaasu ashtatan li yuraw, li yuraw moo manqué fii, li yuraw amalahum door a ñëw, amalahum, li yuraw. Ban numéro moom mooy li yuraw? Ban numéro moom mooy li yuraw? Macha Allah. Waaw, gis naa ñu bind numéro 8 bi, li yuraw, li yuraw. Macha Allah, numéro 8 bi bien sûr moom mooy li yuraw, donc moom mooy vert, mooy wàcc daal di complété fii li yuraw amalahum. Fa man yaamal mithqaala, mithqaala zarratin door a ñëw, mithqaala. Fa man yaamal mithqaala zarratin, ban numéro moom mooy mithqaala?
Mithqaala zarratin. Fa man yaamal mithqaala zarratin, ban numéro moom mooy mithqaala? Mithqaala, ban numéro moom mooy mithqaala? Waaw, macha Allah, gis naa ne daanaka ñëpp bind na numéro 4 bi moom mooy mithqaala. Et bien sûr numéro 4 bi moom moo vert et puis moom mooy wàcc daal di complété fi muy fa man yaamal mithqaala zarratin. Donc bien sûr numéro 4 bi moom moo baax. Xayran yarahu wa man, xayran yarahu wa man yaamal mithqaala zarratin. Zarratin, waaw, ban mooy zarratin yi ci des? Ban mooy zarratin? Waaw, 6 bi ak 10, ban moo ci zarratin? 6 ak 10, ban moo ci zarratin? Zarratin, zarratin. Déglu leen bu baax nag, 6 ak 10, dama ne ban moo ci zarratin? Wa man yaamal mithqaala zarratin, ban 6 ak 10, ban moo ci zarratin? Zarratin. Waaw, am na ñoo xam ne moom jàpp naa leen de, am na ñoo xam ne jàpp naa leen, am na ñoo xam ne jàpp naa leen. Donc zarratin amul ci 6 ak 10, amul zarratin. Zarratin mu ngi nii, mithqaala zarratin moo ci topp. Donc li ci des fii charran moo manqué fii, charran. Léegi 6 ak 10, léegi ban moo ci charran? Yarahu door a ñëw. Charran, charran, ban moo ci charran? Ban moo ci charran? 6 ak 10, ban moo ci charran? Charran, charran. Macha Allah, gis naa ne 10 bi la. Donc mooy charran, mooy vert et puis mooy wàcc daal di ñëw. Donc kon bii ci des, bii moom amul fenn fu mu dugg. Waman la, mais amul fenn fu mu dugg fii nii. Donc muy noonu. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon évaluation bi. Ñi nga xam ne dañu am cours yu ñu raté woon, j'espère que ñoom rattrapé nañ cours yooyu, dabaatal nañ ko, dem nañ ci YouTube bi ñu seetaan ko, dabaatal ko, j'espère. Waaw, donc bu ko defee kon ñu ci bëri gis naa ne macha Allah rattrapé nañ cours yi leen rawoon yëpp. Bu ko defee mu ngi noonu. Léegi nag comme ñun waa TikTok temps yi daa mel ne ñu ngi ñuy attaqué suñu live bi, ñu ngi restreindre rek. Li ma leen di sant mooy mu boole leen déglu ak di tàppate bu baax a baax, maanaam di dox di def ay kër lu bëree bëri bëri balaa ñu ñuy indil ay jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla suñu njàng mi moom ëpp naa indil ay jafe-jafe. Donc ñu daal di dem tey ci suñu cours tey. Bu ko defee tey moo nekk cours 35 bi incha Allah. Ñuy dem ci saar bu bees. Saar bi ñuy jàng tey mooy suuratul bayyinati, suuratul bayyinati, suuratul bayyinati, suuratul bayyinati moom la ñuy jàng tey, suuratul bayyinati, suuratul bayyinati. Bismillahir rahmanir rahimi. Boobu moom léegi ñëpp normal lañ koy wax. Boobu moom macha Allah réussir nañ ko 100%. Moom daana ñëpp dañ koy prononcer normal. Bismillahir rahmanir rahimi. Lam, waaw, lam, la am lam, ya ku nilla. Gis nga lam yaku nilla, gis nga boo defee par syllabe rek na ngay dem facilement. Lam yaku nilla ziina, ziina nga boole ko muy lam yaku nilla ziina, lam yaku nilla ziina. Kafaru, kafaru, nga am kafaru, kafaru, kafaru. Min, mi an min, ahli, a ahli, ahli, min ah lil, lil, liaison bi gis nga ko, liaison bi, min ahlil kitaabi, Gis nga taa bi, alif bi ci kaw moo ko xëcc, dafa xaw a taqaloo ak nun bale ci kaw nag. Min ahlil kitaabi, taabi lañuy wax, ahlil kitaabi. Wal mushrikiina, wal mushrikiina, wal mushrikiina, wal mushrikiina. Mun fakki, fakkiina, mun fakkiina, mun fakkiina, mun fakkiina. Gis nga kaaf bi dañ ko shadda, donc fakki la ñuy wax, fakki, mun fakkiina. Xatta, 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 taa bi dañ ko shadda, donc dañuy wax xatta. Ta, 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 gis nga ta, e nga wax ta, ti, ya, hu, mul, liaison bi mul. Xatta ta, ta, ti, ya, humul bayyinatu, bayyinatu. Xatta ta'tiya humul bayyinatu. Rasulum, rasulum. Gis nga fii rasulum, parce que bu ñu waxee rasulun rek, mim bi shadda bi duñ ko mën a lire normal. Donc rasulum la ñuy wax, rasulum, rasulum. Mi nallahi, minallahi, rasulum minallahi. Yat, yatlu, yatlu, suxu fam, fam aussi, fam, suxu fam. Parce que bu ñu ne suxu fan, shadda bi, mim bi shadda bi duñ ko mën a lire, parce que lii ñaari mim la. Mais bu ñu waxee suxu fan rek, duñu wax, duñu war a wax du mu bi, duñ ko lire normal. Donc wax suxu fam mutahharatan, mutahharatan. Fii haa, fii haa. Kutu bun, kutu bun, kutubun. Qayyi, qayyi matun, qayyi, qayyimatun, qayyimatun. Wama, wama tafarra qalla ziina, wama tafarra qalla ziina, wama tafarra qalla ziina, wama tafarra qalla ziina. Uu tul, uu tul. Gis nga fii nii liaison yi, maanaam dañ koy bàyyi xel. Xoolal, boo jógee boo ne uu, boo jógee ci tu bi rek da ngay ñëw direct ci lam bi. Gis nga da ngay bàyyi fii ñetti araf yi yëpp, waaw bi doo ko liir, alif bi doo ko liir, beneen alif bi doo ko liir, direct ngay def ci lam bi. Boo jógee ci tu bi rek uu tul, gis nga uu tul kitaaba, kitaaba, kitaaba. Gis nga kitaaba fii moom bi ahlul min ahlil kitaabi, kitaabi fii uutul kitaaba. Illaa, illaa mim, mim baadi. Gis nga mim, mim la ñuy wax mim. Boo gisee miimun gu ndaw gii nii, dalaa bëgg a wax ne la doo wax min, mais mim ngay wax, mim baadi. Gis nga miimun gu ndaw gi nga gis ci kaw nii, moom moo lay wax ne la fii nii nuun lan maas, mais miim ngay jàng. Maanaam nuun lan bind, mais miim ngay jàng, mim ngay wax, mim, mim baadi.
Illa min baadi ma jaa, ma jaa. Gis nga fii jaa bi li ñu def ci kaw ni jàngaloon ko mooy madd, moom la ñuy wax madd, mooy tiire, da ngay xëcc bu baax. Ma jaa at humul bayyi natu. Ma jaa at hu mul bayyi natu. Waaw, ma jaa at hu mul bayyi natu. Wama umiru, wama umiru, wama umiru, wama umiru illa li ya bu dullaha, li ya bu dullaha. Fii tamit la même chose, gis nga liaison bi moo ko utul kitaaba ñoo tolloo ci suuf. Boo jógee ci du bi rek da ngay ñëw direct ci laa bi, ci laaxa bi. Gis nga illaa, gis nga illaa li ya budullaha, li ya'budullaha muxli siina, muxli siina lahud diina, lahud diina, lahud diina, lahud diina xunafaa, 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 lahu diina xunafaa. Wayu qii musso laata. Gis nga lii, xoolal, gis nga waaw la ak alif, ñaar yëpp bu mel maasu ko ci, kon ñaar yëpp normalement dañuy xëcc, mais bii laa la ñuy wax. Pourquoi waaw bi considéré wuñ ko? Parce que waaw mas bu lonk lay xëcc, te fii mas bu tàlli moo fi nekk. Waaw mënta xëcc mas bu tàlli, waaw mënta xëcc mas bu tàlli, waaw moom mas bu lonk rek la mën a xëcc, comme wa yuqi mu fii nii mu. Gis nga waaw mas bu, moo tax fii kon sa laata la ñuy wax, kenn du wax luuta, parce que la bi mas bu tàlli ci kaw dañ ko. Donc waaw beeg alif bi ñoom ñaar ñi ngi fi, waaye alif bi la ñuy considéré, dañuy jàpp ne alif bi moom mooy xëcc, parce que moom moo mën a xëcc mas bu tàlli ci kaw. Donc wa yuqi mussa laata wa yu gis nga hamza bi ma ngi ci kaw waaw bi, wa yu tuzza kaata. Gis nga xoolal fii tamit la même chose, boo jógee ci tuu bii nii direct da ngay ñëw ci zabi. Waaw, bii moom li ngay bàyyi daa bëri sax. Waaw bi doo ko liir, waaw bi doo ko liir, alif bi doo ko liir, alif bi doo ko liir, lam bi doo ko liir. Waaw, wa yu tuzza. Waaw, parce que lam bi boo ko liiree rek zabi doo ko mën a prononcer normal, parce que daa am shadda. Boo ne al rek mënoo wax zabi normal. Wa yu tuzza, gis nga ñaari zaay la. Wa yu tuzza kaata. Gis nga salaata fii ak zakata la même chose. Gis nga zakata waaw lañ bind teg alif ci kaw, alif bi mooy xëcc, waaw bi dafay ñëw nii rek. Donc parce que alif moo mën a xëcc maas bu tàlli ci kaw. Donc wa yutu zakata. Wa dhalika diinul qayyimati, wa dhalika diinul qayyimati. Gis ngeen xaw na gudd lool te saar bi sax jeexagul, bii saar bi jeexagul, saar bu xaw a gudd la. Ñi am téere bi bu ngeen xoolee prochain cours incha allah ci la ñuy jàng li des ci saar bi, li ci donc. Ma ngi nii, li mooy suratul bayyinati. Léegi nag damay dem liir ko, yéen ñëpp ngeen ànd ak man di wax, may dégg bu baax a baax a baax a baax a baax ci kaw incha allah. Suuratul Bayyinati. Macha Allah. Bismil lahir rahmanir rahimi. Lam yakunil, lam yakunil ladina kafaru min ahlil, min ahlil kitaabi wal mushrikiina munfakkiina hatta ta'tiyahumul bayyinatu rasulum, waaw, rasulum. Macha Allah, macha Allah. Ok, na gën a riir. Minallahi yatlu, yatlu suxufam, suxufam mutahharatan fiiha kutubun qayyimatun wama tafarraqa alladina utul kitaaba illa min ba'di ma jaat humul bayyinatu wama umiru illa liya'budullaha muxlisiina lahuddiina, lahuddiina xunafaa wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaata wa dhaalika diinul qayyimati. Bravo, macha Allah, macha Allah, macha Allah, allahumma barik, yal na Yàlla barkeel. Kontaan naa lool ci liir bi ngeen ànd. Donc lii il faut da ngeen koy liir, après dinaa leen dugalal photo bi ngeen bind ko, waaw, di ko liiraat jaarate. Naa ci def beneen vidéo bu ndaw incha Allah, dugal ko ci chaîne WhatsApp bi. Day jaar, day aajo ngeen liiraat ko, toppaat ci, toppaat ci ba man ko, ba mënal ko seen bopp ci ni ma koy liiree, ni ma leen ko joxee nii laa bëgg ngeen delloowaat ma ko, maanaam liireel ma ko liir bu macha Allah. Waaw, bu ko defee ngeen ci entraîné.
Ku ko man ba noppi, teewul toujours ngay réviser di delluwaat ci cours yi jiitu woon, surtout koo xam ne bëgg ngaa am ci certificat yi. Wax naa leen ko, nee naa leen évaluation lay doon, dégg nga, te dina leen ci jàppale lool bu ngeen delloo ci phase 2 bi. Phase 2 bi bu ngeen ci delloo, mu ngi ci biir YouTube bi. Boo duggee ci compte YouTube bi, chaîne YouTube bi rek, di nga gis phase 2. Cours yooyu moom ku ko maîtriser da nga jàll évaluation bi. Loolu moom wóor na ma, waaw, parce que phase 2 bi mooy daanaka règle yi ëpp solo yi nga xam ne ni boo ko xamee, boo ko mënee mën a lire, foofu la nekk ci phase 2 bi. Donc yooyu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, incha Allah, pour ñi nga xam ne bëgg nañoo am certificat bu Alkalam Academy ci programme mu daara en ligne 100% gratuite, incha Allah. Te du yàgg léegi nag, incha Allah, daañu ko commencé nag, incha Allah, def évaluation bi. Waaw, du yàgg dara, bientôt, très bientôt même, incha Allah. Donc mu ngi noonu, loolu mooy Suratul Bayyina. Ñu firi ko gaaw daal di jàll. Suratul Bayyina mooy saaru preuve. Preuve, waaw, mooy aw lay wu leer nañ woo xam ne nii kenn mënu koo weddi. Suratul Bayyina, al bayyinatu mooy preuve. Kan mooy preuve bi? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci tur Yàlla, arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ji fii ci àdduna, ñëpp xacc, ki ko gëm ak ki koy moy. Arrahimi, moom mi nga xam ne mooy borom yërmande ju sax ji fële ci àllaaxira, nga xam ne daf ko dencal nag ñi nga xam ne ni ñoo ko doon jaamu fii ci àddina. Yàlla ne: lam yakun alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina munfakkina xatta tatiyahumul bayina. Sar bi ñi ci Yàlla doon waxal mooy ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy tuddee ahlul kitaab. Ahlul kitaab nag mooy ñi nga xam ne ni Yàlla dafa wàcce xeet yi nga xam ne Yàlla dafa wàcce woon ci ñoom ay yonent avant l'islam. Avant l'islam di ñëw, xam ngeen ne am na ay yonent yu bari yu fi jaaroon, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa ci misaal. Ñi nga xam ne diine yonent Yàlla Muusa la ñuy topp ba ni l'islam ñëwee, ak ñi nga xam ne ñoom diine yonent Yàlla Isa la ñu doon topp ba ni l'islam ñëwee, ñooñu la Alquran wala diine yi l'islam di tuddee ahlul kitaab. Mooy ñi nga xam ne Yàlla wàcce woon na ci ñoom ab téere, mooy ahlul kitaab, mooy Yàlla wàcce woon na ci ñoom téere. Ñoom nag avant l'islam di ñëw, ñoom ña ngi fi woon, waaye am na ñeneen ñu fi nekkoon ñoo xam ne nii ay yéefar lañu woon, dañ daan bokkaale Yàlla, ay xërëm lañ daan jaamu ñoom. Parce que ñii nga xam ne mooy nitu yonent Yàlla Isa yi, nitu yonent Yàlla Musaa yi, Yàlla la ñuy jaamu, waaye am na ñeneen ñoo xam ne nag ay xërëm lañ doon jaamu. Léegi nag ci biir téereb yonent Yàlla Muusa, Yàlla waxoon na ci, annoncé woon na ci ne ci mujjug jamono am na beneen yonent buy ñëw boo xam ne ni Muhammad la tudd, bu ñëwee na ngeen ko gëm. Bu ñëwee na ngeen ko gëm. Wax na ko aussi ci téereb yonent Yàlla Isa, Injil, waxoon na ca ne, annoncé ne am na yonent boo xam ne ni mooy ñëw, mooy nekk yonent bi mujj ci jamono, bu ñëwee na ngeen ko gëm. Léegi nag Yàlla daf leen doon annoncé ne leen seen diine ji ngeen jàpp, jamono jii ngeen nekk, yonent bi nekk fi ngeen nekk ci diine jii ngeen jàpp mooy diine ju baax ji, mooy diine yonent Yàlla Muusa wala diine yonent Yàlla Isa. Waaye bu demee ba yonent bi jógee fi dem ba ca kanam a kanam a kanam a kanam, danañ ci dugal lu ci bokkut, danañ ci dugal la ci bokkut, parce que danañ fekk lu Yàlla doon daganal ñu araamal ko, lu Yàlla doon tere ñu koy digle, wala lu Yàlla doon digle ñu koy tere. Waaw, léegi danañ leen ci teg ay, par exemple, teg leen lu leen Yàlla tegut. Yàlla nag annoncé leen ne leen ci mujjug jamono am na beneen yonent buy ñëw boo xam ne nii moom bu ñëwee diineem mise à jour la, muy diine l'islam. Maanaam moo yonent li yonent Yàlla Moussa doon woo nit ñi ci la ay nitam, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di woo ay nitam. Li yonent Yàlla Isa doon woo ay nitam, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di woo ay nitam. Donc diine yonent Yàlla Muhammad mise à jour la, wax na leen ko ci Alquran, nee la leen: alladina yattabi'una arrasula annabi allummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi ltawrati wal injili ya'muruhum bilma'rufi Wa yanhaahum anil munkar wa yuxillu lahum altayibaati wa yuxarrimu alayhim alxabaa'itha wa yadacu anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim. Maanaam nee na la diinam bu ñëwee moom, yuxillu lahum altayibaati, nee na lépp lu mu leen daganal ne leen lii dagan na ngeen lekk ko rek, lu neex la te lu baax la ci yéen. Wa yuxarrimu alayhim alxabaa'itha, diine jooju bu ñëwee lépp lu mu araamal ci yéen ne leen lii baaxut moytu leen ko, ça veut dire que baaxul ci seen wéru yaram mbaa baaxul ci seen ruux, en tout cas baaxul ci seen diggante ak seen borom. Wa yadau anhum israhum, nee na bépp charge bu ñu leen tegoon te Yàlla tegu leen ko, yonentu boobu bu ñëwee diineem ji dana leen ko teggil. Wal aglaal allati kaanat alayhim, nee na bépp jëng wala manot boo xam ne ni takkoon nañ leen ko te Yàlla digewu ko, Yàlla takku leen ko, nee na yonentu bu ñëwee dina dagg jëng boobu noonu. Donc xanaa diine ji kay wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ci waroon a gën a góorgóorlu. Te avant l'islam di ñëw ñoom dañoo waxoon ne yonent bi ñëw ci mujjug jamono bu ñëwee dañ koy gëm, loolu lañ waxoon, loolu lañ diggante woon ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, loolu lañ diggante woon ak Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, ne ko nag boo ñu andilee yonent bi ñëw ci mujj jamono bu ñëwee daañu ko gëm. Léegi nag Yàlla ne falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, te ñoom kat kaanu yastaftixuuna ala alladina kafaru, ñoom dañ daan dem ci nga xam ne nii ay xërëm lañ daan jaamu, di dàggasante ak ñoom, di ñaan Yàlla, Yàlla atte leen léegi andil leen beneen yonent boo xam ne nii moo leen di dëggal, wax leen ne ñii kat diine jiñ nekkoon mooy cosaan li wér na, moo bàyyi ko ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, yonent bi Yàlla bi ko Yàlla yónnee mu ñëw, ñoom ñooñu nga xam ne joxoon nañ leen ay téere, wàcce woon ay yonent yu leen jiitu, te ñu waxoon ne bu Yàlla indee yonent daañu ko gëm, ñu gis ay preuve yu leer yu leen di wan ne la yonent bii la leen Yàlla doon annoncé, waaye dañ ko mujjee weddi. Yàlla ne ah man daal fa laanatullahi ala alkafirin, waaye ñii nag moom Yàlla na rëbbum Yàlla dal ci seen kaw nag, parce que kenn xamul lii lan la. Waaw, yéen a ko doon laaj ñëw na te gis nañ ci ay preuve yoo xam ne ni wóor na leen. Yàlla nee na yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Gis nga Yàlla nee na ci alquran, nee na ñoom ñi nga xam ne nii amoon nañu ay téere daan ko jàng avant, nee na bi ñu li ñu wax sifaat melokaan yi ñu ci waxoon ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu lay mel, nee na bi ñu gisee jëmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu koy xam ne kii la Yàlla doon wax. Nee na comme ni ñuy xàmmee seen doom. Am na ci sax benn waay boo xam ne tuuboon na dugg ci lislaam, ñu koy wax Abdullah ibnu Salaam. Abdullah ibnu Salaam nee na man, nee na yonent Yàlla Muhammad ni ma ko xamee ne moom lañ ñu doon annoncé, nee na xamewu ma ko sama doom, parce que nee na sama doom wóoruma ndax may baayam, waaye kii wóor na ma ne mooy ki Yàlla yónni. Donc ñoo doon wax Yàlla ne ko nañu andi, na leen andi yoon te andi leen ko ba noppi ñu weddi ko. Yàlla nee na nag lam yakun alladina kafaru, lam yakun nekkul, lam yakun alladina kafaru, mu ne gaa ñi nga xam ne nii dañoo wedd Yàlla, min ahlil kitaab bi, te ñu bokk ci ahlul kitaab, mooy ñi nga xam ne Yàlla wàcce woon na ci ñoom ay yonent li jiitu, wal mushrikiin ak ñi nga xam ne nii ay xërëm la ñuy jaamu, dañuy bokkaale Yàlla, ñooñu nekkuñu mun fakkiina di bàyyi la ñu nekkoon, maanaam li nga xam ne ni ci la nekkoon ci càggante, bàyyiwuñu ko nekk ca continuer ci xatta ta'tiyahum, ba dikkal leen albayinatu, aw lay wu leer, preuve bu leer buy wane na nag léegi kii la leen li doon Yàlla wax, kii la leen Yàlla doon wax. Parce que ñoom ñoo waxoon ne, parce que am na ñoo xam dañoo nekkoon ci ay caaxaan, ñu wax ne bu ñu Yàlla indilee yonent bi ba mu indil ñu diine ji, mise à joural ñu lépp lu lëntoon ci li ñu boole ci suñ diine yi jiitu woon te bokku ci, mu leeralal ñu ko, daañu ko gëm. Waaw, Yàlla indil leen ko ñu weddi ko. Ci misaal nga fekk benn waay boo xam ne nii nee na dafa ñàkk, amul dara, amul liggéey, amul famille, amul fu mu dekk, moo tax day tux yamba, day naan sàngara, day am ay mauvaise fréquentation, nu ko neex lay defee àddunaam, ne maanaam parce que amul situation bu baax, te loolu moo koy mën a jàppale ci stress bi. Ne waa léegi man su ma demee ba Yàlla jox ma par exemple situation bu baax, ma am xaalis, am vie de famille, am stabilité, yooyu yëpp dinaa ci génn. Yàlla jox ko loola, jox ko xaalis, jox ko vie de famille, mu jël xaalis boobu noonu nag daal di cay ubbi baar ci këram far benn yoon. Mooy yow yaa ngi doon wax Yàlla ne ko boo ma joxee maanaam li ma bëgg ma génn ci situation yi, Yàlla jox la ko nag nga gën a doy war. Yàlla nee na lam yakun alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina munfakkina xatta tatiyahumul bayina. Nee na caaxaan yi ñu nekkoon ak Li nga xam ne neexut Yàlla ñu nekkoon ca, nekk ca, nekk ca. Nee na deñun ca, deñun ca di ca nekk ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy preuve bi nga xam ne moom la leen Yàlla waxoon, annoncé leen ko, ba ni muy ñëwee ca loolu la nekkoon. Bi mu ci ñëwee nag, am na ci ñoo xam ne nii daal di koy gëm, xam ne lii mooy dëgg, mais am na ci ñoo xam ne nii xam nañ ne moom la, mais dañ ko weddi. Waaw, preuve boobu mooy kan? Mu ne rasulun min Allahi. Preuve bi benn mooy yonant la boo xam ne ni mi ngi bàyyikoo ci Yàlla, Yàllaa ko yónni, keneen yónniwu ko. Moom yatlu suxufam mutahhara, da leen di jàngal ay téere, maanaam ay page alquran la leen di jàngal joo xam ne ni mutaharatun, bu ñu laabal la, daraay ayib nekku ci. Waaw, dara amu ci, dara dara luy ayibal ab téere nekku ci. Waaw, fiiha kutubun qayyima, nee na téere boobu mu leen andil, fiiha nekk ca, nekk na ca biir kutubun ay mbind yoo xam ne nii qayyimatun, yu am valeur la, yu jub koccu la, yoo xam ne nii daraay contradiction nekku ci. Waaw, wax ju woroo amu ci. Fiiha kutubun qayyima. Waaw, preuve bii lañ doon laaj, Yàlla andil na leen ko. Waaye bi mu ñëwee, ñoom ñëpp dañu ko weddi. Yàlla ne wa ma tafarraqa alladina, wa ma tafarraqa, tàqalikowul, ñii jëm na le, ñii jëm na le, alladina utul kitaaba, ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon téere yu téere ya, mooy nitu yonent Yàlla Moussa ya ak nitu yonent Yàlla Isa ya. Nee na seen tàqalikoo ga amul lu dul illa min baadi ma jaatuhumul bayyina, lu dul ginnaaw bi ñu gisee preuve bi ba noppi. Ñoom ñëpp dañoo àndoon nekk benn ci ne moom yonent bu mujj bi la ñuy xaar, bu ñëwee ñu gëm ko. Ñoom ñëpp mooy ahlul kitaab, mooy nitu yonent Yàlla Isa yi, juif yi, chrétiens yi, dañoo waxoon ne bu Yàlla yónnee yonent bi mujj, bu ñëwee daañu ko gëm. Waaye bi mu demee ba ñëw nag, ñoom ñi daal ñëpp daal dispersé wu, tàqalikoo, ñee jëm ne, ñee jëm nii, am ñu gëm, am ñu bañ a gëm. Te li ci doy waar mooy preuve bi ñu doon xaar ne bu ñëwee dañuy gëm, bi preuve bi ñëwee lan weddi, dem seen yoon. Waaw, te wa maa umiru, nee na digalun leen ci biir, maanaam digalun leen illa li yaabudullaha, lu dul ne leen jaamu leen Yàlla. Nee na liñ leen di digal moom la leen seen yonent yu njëkk yee doon digal ñoo yem di. Yonent Yàlla Moussa lu mu doon digal nitam ñi? Ne leen jaamu leen Yàlla la leen doon digal. Yonent Yàlla Isa lan la doon digal nitam ñi? Jaamu Yàlla la leen doon digal. Nee na kii téere bi mu leen andil, lim leen di digal la leen ñee doon digal la. Am na ci luñ ca dugal ginnaaw ba fa yonent yi jógee, am na ci luñ ca boole ci seen téere yi lu ca bokkut. Kii daa ñëwoon doon def mise à jour. Waaw, mise à jour la, parce que yonent yëpp bokk mission. Waaw, yonent yëpp bokk mission. Waaw, donc mu ne wa maa umiru, digalun leen, illa li yabudullah, lu dul ne leen nag na ngeen jaamu Yàlla seen borom subhanahu wa taala, muxlisiina lahu diina, maanaam ngeen sellalal ko topp gi, maanaam bu ngeen koy jaamu, topp gi ngeen topp Yàlla, ngeen bañ cee rax daara, maanaam xool leen rek, focus leen rek ci Yàlla, bu leen topp kenn, bu leen xool kenn. Waaw, ne ko jàkk rek tëye xef li waa ji wax. Waaw, maanaam bañ a am lenn lu lay divertir ba tax ngay xool feneen. Muxlisiina lahu diina, maanaam booy topp Yàlla bool ci boole kenn nag. Waaw, loolu la leen digal, ne digalul leen lu dul ne na ngeen jaamu Yàlla, muxlisiina lahu diina, sellalal ko topp ga ba noppi, xunafaa, ngeen jeng walis lépp lu jeng walis Yàlla. Waaw, loolu Sëriñ Mansour Sall, doomu Sëriñ Abbas Sall rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, noonu laa doon déggee muy firi baatub xaniif, mooy jeng, bàyyi fi lépp lu jeng, bàyyi fi Yàlla. Waaw, maanaam lépp loo xam ne nii, maanaam Yàlla gauche, Yàlla droite la nekk, loola nekk gauche, yow bàyyi fi li nekk gauche, bàyyi ko fi jëm ci Yàlla. Xunafaa mooy daal en tout cas bàyyi fi lépp lu dul Yàlla rek, daal di jëm ci Yàlla yow. Nee na loolu dong lañ leen digal de. Wa yuqimu salaata, ñu digal leen ne leen na ngeen di taxawal julli, surtout julli, dee leen julli. Waaw, julli moo tax na ko ñëpp gën a fonk, ku ci nekk gën cee tàggat sa njaboot. Parce que dama koy wax, naroon naa ci def vidéo. Gis nga nit boo bëggee xam ndax say julli, maanaam ndax say julli Yàlla nga koy nangu, ndax julli yi baax na am déet, li la ci gën a mën a jàppale mooy nga xool yow sa diggante ak lu xaraam fu mu toll. Waaw, bu fekkee ne nit ki dafay def yu xaraam loo xam ne Yàlla bëgg ko, mu bëgg koo bàyyi, meilleure solution bi Mooy na commencé di julli julli gu normal, buy julli daal di jël temps am julli julli gu normal. Léegi tey li mu nekkoon ci lu neexul Yàlla mu bàyyi ko. Julli gu baax, Yàlla nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Nee na nit bu sa julli baaxee rek, julli yi ngay julli boo ko teeloo mu normal lool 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 baax, da nga dul mën a def lu xaraam, doo mën a def lu bon. Donc moo tax nee na ñoom yonentu bi mu ñëwee li mu leen digal mooy rek nañuy taxawal julli, wa yu'tu zakata, nañuy joxe azaka, waaw, di dimbale néew gi doole yi. Waaw, li ngeen am ci seen alal yi Yàlla mi leen ko jox moo leen ci am ñoo xam ne ni joxu leen ne la joxal ma ñooña. Waaw, 40 xar nga am, 40 xar Yàlla may la 40 xar, ne la 40 yi dama bëgg nga jël ci benn rek nga ciy jël daal di ma koy joxal kee nga xam ne nii amul dara moom zéro. Loolu kay yomb na. Waaw, donc loolu yomb na. Donc mu ne wa yuqimu salaata wa yu'tu zakata. Nee na wa dhalika, lii nag yonent bi doon leen wax, andil leen ko yonent bu mujj bi, lii mu leen doon wax diinul qayyima mooy diinew yoon wu jub wi. Waaw, yoon wu jub wi daal ku ci nekk mooy da ngay nekk ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii. Donc ñun jullit ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mënuñoo gëm yonent bi nag ne ah ñun yonent Yàlla Isa gëmuñu ko. Ci lislaam nit boo gëmee yonent Yàlla Muhammad, boo weddee yonent Yàlla Isa yow doonatoo jullit, boo weddee yonent Yàlla Moussa doonatoo jullit. Yonent yépp nga war a wedd. Waaye nag dañuy xam ne yonent yépp nag Yàlla dogal na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci gën, diine mooy diine ji mujj, ginnaaw diineem diine beneen diine du fi ñëwaat, te diineem bii dafa valable ba àdduna di jeex. Beneen diine bu fi nekkoo nit àndoon ak ci topp Yàlla, am na ba fa yonent bi jógee am na leneen luñ ca dugal loo xam ne ni bokku ca. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine ji mu andi mise à jour la. Waaw, mise à jour la pour jubbantiwaat ñi nga xam ne ni dañoo nekkoon ci yoon wu jàdd wi, tegaat leen ci yoon, wax leen ne leen même diine ji la, waaye dafa am luñ ci dugal ci seen ginnaaw te yëgu leen ko, yéen ñi xamu leen ko. Ki nga xam ne nii nag dara ump ko, moom xam na lépp, jamono yëpp fi la ko fekk, ña doon changé ba ñuy changé la ñuy changé fi la ko fekk, moo ma yónni wax leen ne leen am na lu ñu dugal ci seen diine ju bokku ci, damaa ñëwoon fii doon leen ko mise à jour bee salaatal leen ko bu ngeen xam ne loolu la rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la fi indi. Mu ngi noonu. Donc bu ko defee kon loolu mooy suuratul bayyina, loolu moo ci benn partie bi des na incha allah beneen partie bi ñu ngi ko war a jàng ci semaine bii di ñëw incha allah, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Léegi nag ñu ngi war a jàng fii tey lu am solo, waxoon naa leen ko la fois passée, muy alxaydu. Alxaydu moom mooy règle. Bu ko defee lii ngeen déglu ko bu baax a baax, ngeen jàngal ko seen doom yi, jàngal ko seen njaboot gi. Alxaydu moom mooy règle. Wan nisaa, jigéen ñi, fil xayd ci règle, salaasatu aqsaamin, trois parties la, ñetti xaaj la. Maanaam ji wàllum règle jigéen ñi ñetti xaaj leen ci. Xaaj bi ci jiitu mooy mubtadaatun, koo xam ne ni c'est la première fois muy door a gis règle. Waaw, c'est une première fois pour elle dans sa vie mu gis règle, maanaam moom mu ngi door a gis règle. Xale bu jigéen la, xale bu jigéen jeune la, ndaw, waaw, day door a gis règle. Kooku lan mooy àtteem? Naka lay kooku naka lay xamee fa kañ la war a sangu? Kooku day jàpp ne daal en tout cas comme tey commencé na le premier, règle bi commencé na le premier, warta romb le 15. Lu mu yàgg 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 du romb 15 jours. Bu fekkee ne dafa am 5 jours daal di arrêté, booba day jàpp ne léegi kon moom règle am 5 jours lay doon, mois bi di ñëw bu ñëwee 5 jours lay doon. Donc bu amee 5 jours arrêté rek day dem sangu ji, daal di dem julli ji, jàpp ne moom 5 jours mooy règle am. Bu ko defee mois bii di ñëw day jàpp ne 5 jours la war a doon. Léegi bu naree romb 5 jours ci mois bii di ñëw, may nan ko ne ko mën ngaa dolli ba 3 jours. En tout cas mois bii di ñëw bu naree romb 5 jours, dan naan ko waa léegi dolli waatal beneen, jàppal ne tey 5 jours la mais dafa débordé, dafa romb. Léegi bu ko defee jàppal dollil beneen, mu dolli beneen muy 5, mu gis ne ah affaire ba léegi taxawul de, dafa mu ngi ñëwaat ba léegi, danañ ko dollil beneen muy 6, dollil beneen muy 7 laa bëgg a wax. Mu dolli beneen, gis ne arrêté wul ba léegi, dan naan ko dolli waatal beneen, mu dolliwaat beneen muy 8. Kon dolli na 5 la woon mois bële passé, mois bii mu ñëw nekk 8, day jàpp ne nag bu rombee 8 léegi nekkatul règle mais leneen la, du règle. Bu ko defee kooku daa war a dem sangu daal di julli ci. Boobu yaakaar naa ne leer na. Kon ki nga xam ne day door a gis règle, kooku moom xamagul lan mooy aadaam, Xamagul kañ la war a sangu. Léegi daal, en tout cas, na jàpp ne du romb 15 jours. Léegi bu commencé le premier, arrêté le 5, na jàpp ne moom kon chaque mois le 5, maanaam 5 jours la war a doon. Waaw, bu amee benn mois mu ñëw nar a romb 5 jours, may nan ko nga dolli ba 3 jours, waaye bu romb 3 jours daal, may nan la daal bu rombee cinquième bi dollil sixième, bu rombee sixième bi dollil septième, bu rombee septième dollil huitième. Waaye nag bu naree romb huit yi, nekkatul règle, leneen la. Da ngay dem sangu ji, da ngay dem julli ji, malgré deret ji nga xam ne ni moom mooy génn. Sauf bu fekkee ne boo dollee 3 jours dina ëpp 15 jours. Ci misaal, jigéen bi moom réglam premier mois bi mu koy njëkk a gis 12 jours la, 12 jours la. Léegi beneen mois bi ñëw, affaire bi bëgg a romb 12e jour bi, dañ naan ko dollil beneen muy 13. Mu romb 13e jour bi, ñu ne ko dollil beneen muy 14. Mu romb 14e bi, dañ naan ko dolliwaatal beneen muy 15. Waaye bu fekkoon ne tey par exemple moom premier mois bi 14 jours la ko gis, maanaam 14 jours, première fois muy door a gis règle da ko gis 14 jours. Ci l'islam ba léegi loolu règle lañ koy tuddee. Beneen mois bi di ñëw mu gis ko 14 jours yi ba mat, léegi affaire bi daal di continuer, mu gisaat day benn jour rek la yokk, parce que bu yokkee 3 jours day romb 15 jours. Te jigéen bu fekkee ne nekkul jigéen bu ëmb, règle la mënta gis règle lu ëpp 15 jours ci mois bi. Donc loolu ngeen bàyyi ko xel, mubtadaatun. Ñaareel bi mooy wa mu'taadatun, mooy koo xam ne yàgg na koo gis nag, koo xam ne nii yàgg naa gis règle. Kooku noonu nu muy def mooy day jàpp ne toujours bu fekkee ne moom d'habitude 6 jours lay gis règle am wala 7 jours lay gis règle am, day jàpp ne chaque fois bu demee ba ci septième jour ba mu gis ne set na, day dem sangu ji, day dem sangu ji, julli ji. Bu fekkee jamonoy koor la, day dem woor. Waaye bu fekkee ne tey par exemple moom d'habitude 7 jours la koy gis, tey affaire bi daa ñëw daal di dépasser septième jour bi. Bu dépassé septième jour bi, nan lay def? Mooy danaan ok, léegi am naa fi 3 jours yoo xam ne daal mën naa koo yokk, mais 3 jours yi su ma leen yokkee ba mu jeex te affaire bi arrêté wut nag, damay dem sangu ci. Kon bu rombee septième jour bi, day yokk beneen muy 8, bu rombee huitième bi mu yokk beneen muy 9, bu rombee neuvième bi mu yokk beneen muy 10. Bu naree romb dixième bi nag, day xam ne léegi daa feebar. Waaw, yaakaar naa ne loolu leer na. Donc toujours daal jigéen may nañ ko 3 jours. Bu fekkee ne 3 jours yi bu ko boo defee 3 jours doo romb 15. Waaw, bu fekkoon ki nga xam ne ni moom 13 jours lay gis, maanaam 13 jours mooy d'habitude 13 jours la koy gis, mu ñëw benn yoon daal di nar a romb 3 jours de daal di romb mu nar a romb 13 jours yi, 2 jours rek lan ko may, 2 jours kese lan ko may. Waaw, parce que 13 boo ci yokkee 2 muy 15. Bu rombee 13e jour ba day yokk beneen muy 14, bu naree romb 14e mu yokk beneen muy 15. Bu rombee 15e jour bi nag, day xam ne lii dutul règle, leneen la. Bu ko defee mu daal di dem sangu ji, julli ji, dem. Bu dee jamonoy koor la mu war. Troisième bi mooy waxaamilun, mooy jigéen bi nga xam ne nii dafa nekk jigéenu wérut, mooy ku ëmb, jigéen bi nga xam ne dafa ëmb. Léegi jigéen bi nga xam ne dafa ëmb, dañuy wax ne moom règle am léeg-léeg dafay wuute ak yeneen jigéen ñi, surtout bu demee ba am 3 mois. Dañuy wax bu amee 3 mois règle am mën na romb 15 jours. Kooku moom exception la, règle am mën na romb 15 jours, mën na dem ba 20 jours. Kooku dootul wax naan man sama règle 7 jours la woon, bu rombee 7 jours yi damay doog dolli 3 jours. Non, non, ki nga jigéen bi nga xam ne dafa ëmb ba am 3 mois, règle am mën na dem, mën na romb sax 15 jours. Donc kooku bu règle am rombee 15 jours, day jàpp ne ah ok, romb na 15 jours, mais du romb 20, du romb 20. Bu naree romb 20, day dem daal di sangu ji, xam ne lii nekkatul règle. Waaw, bu demee ba am 6 mois ci ëmb bi, règle am bi mën na dem ba 20 jours, mën na sax romb 20 jours, àgg ba 25 jours. Waaw, mën na dem ba 25 jours. Bu fekkee ne dafa am 6 mois mu gis règle am 20 jours, mu gis ko muy ñëw, na xam ne loolu lépp règle la, du julli. Bu fekkee jamonoy woor la, du woor, du def dara. Bu rombee 20e jour ba, day man maye nan ko fii ba 25, mais bu naree romb 25e jour bi nag, day xam ne lii dootul règle, mu daal di dem sangu ji, daal di julli ji. Bu ko defee kon lii ngeen jàngal ko seen doom yi ñu xam ko, parce que lu mata mata xam la, te ñu bëri xamuñu ko. Ñu ci bëri am na ci ñoo xam ne moom daanaka dañuy xaw a kii rek. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne léeg-léeg am jigéen ñoo xamee ne ni da leen ni dal, maanaam ñuy toog lu mat 2 mois di gis règle, wala un mois boo xam ne lépp dañuy gis deret. En tout cas du ma ko loolu tuddatul règle. Waaw, bal leen ndéetan nañu ay problème de.
Ok, léegi jigéen bi nga xam ne ni dafa toog lu mat 2 mois wala 3 mois, règle bi continuer di ñëw rek, wala un mois affaire bi, maanaam deret ji di ñëw rek, na ko wóor ne lii ñëw tuddatul règle. Loolu ni muy def mooy mois bu jot day xam ne ba ko dara dalut, affaire bi ba règle bi normal, day xool ñaata jour la daan ñëw ba muy normal. Mu ne ah, man day ñoo ngi ci juin par exemple, janvier dara dalu mu woon, règle bi normal na woon te 5 jours la diire woon. Mais fi mu ne nii depuis, seetlu naa depuis mois de mai bi ba léegi affaire yi dafa déborder, day ñëw rek arrêté wut. Bu boobaa dañ naan ko ok, yow mois bu ci nekk 7 jours yi nga xam ne nii daawoo ko dépassé, 7 jours yooyu ngay compter. Boo compter 7 jours yooyu noonu doo ko julli, jàpp ne 7 jours yooyu mooy sa règle. Bu 7 jours yi jeexee, li ci des malgré deret jaa ngi génn, mais da ngay sangu ji, da ngay julli ji, da ngay defi lépp. Donc noonu lay demee. Donc lii ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, jàngal ko seen njaboot yi ñu xam ko incha allahu. Mën a taxaw bu baax a baax a baax a baax ci digle Yàlla yi nga xam ne ni moom la lislaam digle. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu kuuru tey. Gudd na, yàgg na lool, waaye ma ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa maa ngi taalal live bi léegi ñu nammanti ko incha allah, namoon nañ leen lool ci ginnaaw tabaski bi. Donc bu ko defee ma ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.